أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu del siwaat beneen yoon ci ndimbalal Yàlla ak kartanam ak yërmandem seen émission Tolluwaay. Ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé Ibnu Sëriñ Daara Alxaaji Abdoulaye Dramé, ayadahu llahu wa nasara. Mu mel ni yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Di nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel émission bi di Tolluwaay ak foo mën a nekk, muy auditeur wala muy auditrice, di ko ziar. Waaye tamit fa tabaarakallaahu di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di ñaan Yàlla réew mi nga xamante ne mooy réewum Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, daf ko ci mboolem àdduna bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nekk ci prison yi, Yàlla génn leen bañ mën a delluwaat seen activité. Ñi am aajo, Yàlla fajal leen ko, way tawadi, Yàlla may leen wér, way juti, Yàlla yërëm leen te xaar leen aljana te yokk leen leer. Ñi fi des, Yàlla yàggal leen fi, may leen fan ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey dañuy waxtaan ci makruhaatu salaat. Makruhaatu salaat mooy yi nga xamante ni dañ ko sib si julli, c'est-à-dire booy julli, liñ bëgg mooy nga bañ koo def, waaye bëgguñu mukk nga di ko def. Loolu la ñuy fas kenn jàng ak yow tey. Mu nekk ay mbir yoo xamante ni bu la Yàlla dimbalee ba nga bàyyi ci xel, booy julli nga di ko wattandiku, da nga julli comme julli goo xamante ni fa tabaarakallaahu julli gi mucc ayib la, comme nu ko Alquran waxee: allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Dégg nga ko, ñi nga xamante ni seen julli dañuy toroxlu, su boobaa da nga bokk ci ñooñu. Julli fa tabaarakallaahu leer la. Leer gi nekk ci julli nag, kenn du ko am lu dul ki nga xamante ni buy julli dafay toroxlu. Li salaati nuurun azimun tasruqu bihi qulubal musallin wala yanaaluhu illa alxaashi'uun, comme ni ko borom Axdar yi waxee. Nee na julli daal leer la de gu mag gu màgg boo xamante ni dana fenk ci xolab woy julli yi. Woy julli yan mooy ñi nga xamante ni bu ñuy julli dañuy toroxlu. Ñi nga xamante ni duñ toroxlu, ñoom duñ am leer googu. Toroxlukat yi ñoom ñoo koy am. Moo tax soo bëggee am leer yooyu nag wàcc sa xol bi booy julli, fexeel lépp loo xamante ni luñ sib si julli la nga di ko watandiku. Bokk na ci yi nga xamante ni dañ koo sib si julli, ñaan gannaaw ihram, mooy gannaaw kabar harmal. Masab bii di masab Imam Malik dañ ko see sib. Terewut am na yeneen masab yoo xamante ni ñoom dañ koy faral di def. Boo kabar harmal, balaa ngay jàng Fatiha nga daal di ñaan. Am na ñuy faral di ñaan: allahumma ba'id bayni wa bayna xataayaaya kama ba'adta bayna al mashriqi wal maghribi. Am na ñuy faral di ñaan loolu. Waaye mazhab Imam Malik daf na boo xasee ba kabar foofu moom, jàngal Fatiha directement rek, amul looy taxaw di ñaan. Moo tax dañ koo sib. Tabarakallahu. Malik nag nee naa la mu ngi sukkandiku Seydina Omar. Seydina Omar jëlee ci yonent bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëlee Seydina Jibril, Seydina Jibril jëlee ci lawul mahfuus, lawul mahfuus jëlee ci xalima ga, xalima gi jëlee ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon nekkul na Malik su waxee ne boo kabaree kabar armal ñaan dañ koo sib ñekk balaa ngay jàng, bànneexu bakkanam la ko teg, déedéet. Mu ngi ko jëlee Seydina Omar, comme ni ma la ko waxee, Seydina Omar jëlee ko ci yonent bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne: ashaabi kan nujumi bi ayyihim ihtadaytum ihtadaytum. Nee na sama saxaaba yi comme ay biddiw lañ, ku ngeen ci mën a topp roy ko rek mu gindi leen, teg leen si yoonu siraatal mustaqim. Te Seydina Omar, gannaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xeet wi ak gannaaw Seydina Abubakar, moom mooy ki gën ci xeet wi, mooy ñaareelu xalifa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñaan gannaaw kabar almal dañ koo sib. Bokk na ci yi nga xamante ne dañ koo sib ba tey tamit si julli, ñaan ci digg fatihatul kitab, jàng fatiha ba ci digg ba Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga taxaw di ñaan, kooku dañ koo sib. Jàngal Fatiha mu jeex. Wala ñaan ci digg saar, jàng saar ba ci digg ba nga taxaw fa di ñaan, kooku ba tey tamit nee na bokk na ci yi nga xamante ne dañ koo sib si julli. Bokk na si yiñ sib si julli tamit ñaan ci rukon. Bu rukon di ñaan say soxla, boo rukon sàbbal lañ la sant. Subhaana rabbiyal azim ñetti yoon, subhaana rabbiyal azim nga wax ko ba muy ñetti yoon, loolu lañ la sant, waaye santuñ la nga naan da ngay jéem a ñaan. Kon boo rukooyee sàbbalal, waaye bul ñaan. Kon rukon di ñaan dañ koo sib si julli. Bokk na ci yi nga xam dañ ko sib ñaan gannaaw taaya bu njëkk bi, mooy nga taaya ba taaya bu njëkk ba jeex, nga war a jug mottali li des julli gi, moo xam ñaari ràkka la wala benn ràkka la, nga toog foofa di ñaan, kooku dañ koo sib. Boo taaya ba taaya bu njëkk ba jeex rek, mooy abduhu wa rasulu, jugal nga daal di yeggali li des ci julli gi. Bokk na ci yi nga xamante ne dañ ko sib ba tey tamit ñaan gannaaw sëlmalu imaam. Yow maamum nga, da ngay julli ci gannaaw imaam, maamum nga, ci gannaaw imaam ngay julli. Imaam ne asalaamualeykum, yow nga wax asalaamualeykum, toog di ñaan, loolu dañ koo sib. Imaam moom bu sëlmalee rek sëlmalal, waaye imaam sëlmal nga toog di ñaan, kooku dañ koo sib si julli. Bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib si julli ba tey tamit mooy sujjóot yére wala laltu, lu mel ni kii sijaada bi nga xam da nga koy jullee, wala basang bi nga xamante ni da nga koy jullee, wala nga lal dara sax loo xamante ni moom ngay jullee, ngay sujjóot ci kawam ngir naflaay. Dañoo bëgg booy sujjóot, su fekkee ne fa tabaarakallaahu yaa ngi julli, boo mënee sujjóot ci suuf si directement, ndem fi ngay jullee am na suuf, moo gën. Kantaan nag bu fekkee dafa nekk ci bërëb boo xamante ni comme jàkka la, kooku mënoo sujjóot fa tabaarakallaahu si suuf, mënoo sujjóot ba tey tamit fa tabaarakallaahu ci leneen. Moom ci kaw moquette bi ngay mën a sujjóote, wala kaw sijaada bi nga xam ne laal nga ko, wala nga xam ne ngaa nekk ci biir néeg sax di julli laal sijaada, kooku amoo suuf. Bu fekkee ne nag da ngay jullee foo xamante ni fa tabaarakallaahu am nga suuf, waaw, nga sujjóot ci sa kaw yére wala li nga lal, lal dara di ci sujjóot wala yu niroog yooyu, ta li tax nga di ko def mooy bëgg lu nooy, bëgg lu naflaayu, bëgg lu yomb moo tax nga di ko def, fa tabaarakallaahu kooku dañ ko sib. Li gën boo mënee sujjóot ci suuf, fa tabaarakallaahu nga daal di sujjóot ci kaw suuf, loolu moo gën. Wutee na nag ak basan. Bu dee basan la moom mën ngaa sujjóot ci kawam. Bu dee ba tey tamit li nga xamante ni moom mooy sajaada, mën ngaa sujjóot ci kawam. Kon buñ ne sujjóot ci laltu wala yére dañ koo sib, tekkiwut sijaada, tekkiwut basan, déedéet. Bu dee sijaada la mën ngaa sujjóot ci kawam, bu dee basan la mën ngaa sujjóot ci kawam, waaye fa tabaarakallaahu lu dul ñaar yi moom mënoo sujjóot ci kawam. Boo ko defee dañ ko def nga luñ sib, nga sujjóot ci suuf directement moom moo gën. Tax mu ne fay ne laa yukrahu as-sujjóot alayha, bu fekkee ne basan la wala sijaada la, sujjóot ci kawam sibuñu ko de, déedéet, sibuñu ko. Walakin tarkuha awla nag, su fekkee ne nag da ngay julli ci kaw basan wala kaw sajaada, nga bañ a sujjóot ci kaw basan bi wala kaw sajaada bi, sujjóot ci suuf, ne am nga suuf soo mën a sujjóotee, moo gën te moo gën a baax, moo gën te moo gën a baax. Kon soo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko, nga sujjóot ci kaw suuf moo gën. Wa sujjóot alal ardi afdal. Bokk na ci yi nga xamante ni ba tey sib nañ leen ci julli, sujjóot ci lem-lemu kaala. Du julli sa kaala gi nga daal di koy lem di sujjóot ci kawam, wala sa loxo mbubb, comme ñi nga xam ñaar la ñuy solal sol yére yi mag, comme dara nga sol, wala nga xamante ni yére yi nga xamante ni seen loxo mbubb yi dafay gudd, waaw, yaatu, comme saanu bay laaj bay yére yi ñuy wax bay laat, waaw, nga xamante ni loxo bi day rëy, wala yenn xaftaan yi nga xamante ñaaral dafay xaw a xaw moom mi dafay tubooy kii bi, yére bi dafay xaw a rëy, loxo bi ngay sujjóot ci kawam, kooku ba tey tamit nee na dañ ko sib. Wala làmbaay, làmbaay moom mooy kaala, waaw, làmbaay mooy yére rek boo xamante ni sol nga ko, moo xam yére bi, yére bi lu mën a nekk la, waaw, nga jël sa làmbaay di si sujjóot, mooy li nga sol ngay sujjóot ci kawam, yére la Nga seexlu suuf si, daal jël sa loxo, sa yére bi teg ko fi nga war a sujjóot, di sujjóot ci kawam, kooku baaxut. Mel ne naa fexe buy julli, loolu baaxut. Fa tabaarakallaahu, li gën mooy nga sujjóot si suuf si directement. Bokk na si yi nga xamante nañ ko si ba tey tamit, jàng ci rukon ak sujjóot. Rukon ak sujjóot kenn du fa jàng, dañ fay sabbal subhaana rabbil azim, subhaana rabbil a'la, loolu lañ fay jàng, loolu lañ fay sabbal. Waaye kenn du rukon di jàng alquran, kenn du sujjóot di jàng alquran. Boo ko defee dañ ko sib, bokk ci yi nga xamante ni bëgg nañ ko ci julli. Bokk na ci yiñ sib si julli, ñaan ci xajam te fekk yow mun ngaa ñaan ci arab. Nga julli ba pare di ñaan, fa tabaarakallaahu, li ngay ñaan nga di ko ñaan ci ajam, mooy langue bi nga xamante ni moom nga nàmp. Ajam bu ñu ko waxee mooy bépp langue bu dul arab, bépp langue bu dul arab, lu mën a nekk, nay wolof, nay tukulóor, nay séeréer, nay bambara, nay français, nay anglais, nay joola, en tout cas bépp langue bu dul arab rek ajam la ñuy tuddee. Su fekkee ne mën ngaa ñaan ci arab, liñ bëgg mooy booy ñaan nga daal di ñaan ci arab. Soo ko mënul nag, mun ngaa ñaan sa langue ci ajam bi nga xamante ni fa tabaarakallaahu moom nga nàmp, nga daal di ci ñaan. Moo xam langue boo mën a wax nga daal di ci ñaan. Waaye soo mënee ñaan ci arab nag, nga ñaan ci arab moom moo gën, loolu moo gën. Su fekkee ne mën ngaa ñaan ci arab nag, nga bàyyi fa ñaan ci arab di ñaan ci ajam, loolu la wax ne dañ koo sib. Terewul langue boo mën a ñaan, Yàlla moom dégg na la, parce que langue yëpp borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko wàccee rek. Kenn créewul langue, Yàlla mooy ki wàccee langue yëpp. Wa min ayaati xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Yàlla ko wax ci alxuraan de. Bokk na ci sama kéemtaani suuratu Room, bind gu ma leen bind, bind asamaan ak suuf, ak seen wute yi ci melo yi, ak seen wute ci làmmiñ yi. Ñii di wax lii, ñii di wax lii, kenn ku ci nekk ak langue bi nga xamante ni moom ngay wax. Kooku bokk na ci li nga xamante moom mooy kéemtaan suñu borom yi. Kon langue boo mën a ñaanee suñu borom, Yàlla moom mu ngi lay dégg, xam na li ngay wax bu baax. Fa tabaarakallaahu, langue yëpp xam na ko. Waaye nag soo mënee ñaan ci arab, nga bàyyi fa arab di ñaan ci ajam, fa tabaarakallaahu, mu ne loolu dañ ko sib. Moo tax ñaareel ñiy bind ay ñaan yoo xamante ni ñaanu arab la, fa tabaarakallaahu, nga xamante ni dañoo bëgg booy ñaan nga di ko ñaanee. Lu mel ni que allahumma anta amartana bi du'aik, siiw na lool, surtout magi tijaan yi dañ koy faral di ñaanee. Allahumma uktubi salaamata wal xanimata wa shi'ata la, dégg nga ko, boobu tamit siiw na, mag ñi dañ koy faral di ñaanee. Wala lu mel ni ki allahumma, dégg nga ko, salaatan taftahu lana biha abwaaba rida wa taysir, boobu ba tey tamit siiw na. Wala nga jàng lu mel ni que salaatul fatiha, wala nga jàng fatiha ayatul kursi, falaqi naas salaatul fatiha, wala nga jàng fatiha falaqi naas salaatul fatiha, wala salaatu ala nabi boo man, wala xeetu ñaan yi nga xamante ne ay xeetu ñaan arab la, boo ci man rek, fa tabaarakallaahu, nga daal di koy jàng. Dégg nga ko, yooyu yëpp boo ci man ci arab rek nga daal di koy jàng. Moo tax ñi di ko bind ñaareel booy ñaan nag, fa tabaarakallaahu, nga daal di si ñaan. Kon su fekkee ne mën nga ñaan yooyu, booy ñaan li gën mooy nga ñaan ci arab te bañ a ñaan ci li nga xamante ne moom mooy ajam. Boo ñaanee ci ajam nañ ko sib. Bokk na ci yi nga xamante nañ ko sib si julli, gersoo. Gersoo nag dafa am boo xamante ne nañ ko sib, am boo xamante ne dafay yàq julli. Gersoo bi nga xamante nañ koo sib mooy sa doq rek moo gersoo. Da ngaa gersoo sa côté ndeyjoor, wala nga gersoo sa côté càmmoñ, wala sax ngay rukon sëgg xool lu nekk sa ron, kooku ba tey tamit gersoo lañ koy tuddee. Wala ngay sujoot ngarale sa ñaari tànk yi di xool lu nekk sa gannaaw, ba tey tamit gersoo la. Loolu dañ koo sib, yàqut julli waaye dañ koo sib. Gersoo bi nga xamante ni nag moom dafay yàq julli mooy jëmm ji lépp dëdd na xibla. Yow yaa ngi jubloon penku, léegi jublooto penku, yaa ngi jublu ndeyjoor, wala yaa ngi jublu càmmoñ, wala yaa ngi jublu sax xarfu, boobu moom day yàq julli moom. Waaw, kooku lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci yi nga xamante ni dañ ko sib si julli, di julli di fa tabaarakallaahu rooflante say baaraam, wala nga di ko foqlante. Waaw, di julli di rooflante say baaraam wala nga di ko foqlante. Rooflante say baaraam moo ngay jël baaraam dugalante leen, benn bu ci nekk nga daal di koy dugal ci diggante ñaari baaraam yi, fa tabaarakallaahu, wala nga di ko foqlante ko daf nii, kooku ba tey tamit dañ ko sib si julli. Kon booy julli bul rooflante say baaraam, bul foqlante say baaraam. Léeg-léeg nga gis ñi nga xam dañuy julli di xabdu, mënuñoo xabdu, da ngay gis sax ñu jël seen loxo yi ñaareel di ko rooflante nii. Xabdu boo ko takk rooflante say baaraam. Xabdu bu ñu ko waxee mooy nga jël sa loxo ndeyjoor daal di koy jàpp sa teg ko sa kaw loxo càmmoñ bi ci li nga xam ne mooy tikk njara bi, nga daal di koy téye foofu. Loolu la ñuy xabdoo. Waaw, mais bokkut ak rooflante baaraam. Rooflante baaraam moom dañ ko sib si julli, lu mat a bàyyi xel la, ak foqlante baaraam.
Bokk na ci yi nga xamante ni sim nañ leen ci julli, teg sa ñaari loxo yi sa legg, comme jong ma ju taxaw rek, jël sa benn loxo bi daal di koy teg sa ndigg li. Comme jigéen ñaareel bu ñuy xuloo rek, nañuy def noonu rek, taxaw rek riiju, maa la ko wax. Bu ko defee nag, jël benn loxo bi teg ko ci ndigg li nag, tey wiccaxu nag. Kooku fa tabaarakallaahu kenn du ko def si julli, dañ ko sib si julli. Waaw, lu mat a bàyyi xel la. Wala ngay leggu, mooy julli taxaw fa tabaarakallaahu benn côté dëngalu jëm ndeyjoor, wala nga dëngalu jëm càmmoñ, wala nga mel ni kuy sëgg, wala nga mel ni kuy tëdd. Loolu baaxul. Da ngay taxaw nga jub kocc fa tabaarakallaahu, muy dégg nga ko, loolu lañ bëgg. Waaye cooferlu moom bëgguñu ko mukk. Bokk na ci yi nga xamante ni ba tey tamit sim na leen ci julli, di julli di gëmm sa ñaari bët yi. Booy julli dañoo bëgg sa bët yi nga xippi ko, xool ko, waaye bul gëmm mukk mel ni ku gis loo ragal. Kon di julli di gëmm gëmmal sa ñaari bët, kooku ba tey tamit nee na dañ koo sib si julli. Bokk na si yi nga xamante ne dañ koo sib si julli, di julli jël sa tànk ndeyjoor teg ko sa kaw tànk càmmoñ bi, wala nga jël sa tànk càmmoñ teg ko sa kaw tànk ndeyjoor bi, loolu dañ ko sib. Wala ngay julli di xalaat ci mbiri àdduna, kooku ba tey tamit dañ ko sib. Wala ngay julli jël dara daf ko sa poos wala sa gémmiñ, kooku ba tey tamit dañ ko sib. Xam naa ne moom kon julli yi ñu sib léegi bari na. Ñi moom bu ñuy julli seen téléphone yaa ngi seen biir tu, dégg nga ko, poos yi ak seen caabi yeeg yëpp a ngi ci biir. Léeg-léeg sax téléphone ba sonné yëngatu lool, léeg-léeg sax mu daal imaam nag fa tabaarakallaahu. Bokk na ci yi nga xam nañ ko sib si julli, di julli di foo sa karaw yi sikkiñ, kooku dañ ko sib. Bismillahi rahmaani rahim ba tey tamit sib nañ ko, ak bismillah ak auzu billahi mina shaytaani rajim, nga wax leen ñoom ñaar ci julli farata. Bu dee naafila nag, bu la neexee mën ngaa wax bismillahi rahmaani rahim, bu la neexee mën ngaa wax auzu billahi mina shaytaani rajim. Malik dafa wax ne moom dagan na, maanaam booy julli farata nga wax bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina shaytaani rajim, ne dagan na. Boo jëlee ku mel ni ki fa tabaarakallaahu Ibnu Maslamata, moom def na dañ koo sopp. Boo jëlee fa tabaarakallaahu ku mel ni ki Ibnu Naafi, mu ne bismillahi rahmaani rahim ak auzu billahi mina shaytaani rajim wax leen si julli, moom nee na dafa war. Ibnu Maslamata moom loolu la wax. Kon bismillahi rahmaani rahim si julli ak auzu billahi mina shaytaani rajim, bu dee farata la dañ koo sib, mais imam Malik nee na dagan na ci farata, dagan na ci naafale. Ibnu Maslamata nee na dañ koo sopp, Ibnu Naafi nee na dafa war. En tout cas ak lu mën a xew, bu fekkee ne yaa ngi julli daf loo xamante nañ koo sib si julli, la nga def sib nañ ko rek, waaye nag yàqut sa julli. Yi nga dégg yëpp ñu leen di lim naan sib nañ ko si julli, sib nañ ci julli, boo ko defee yàqut sa julli de, julli ga baax na, waaye dafay wàññi tiyaaboy julli ga rek. Waaye julli ga nag moom terewu koo baax su fekkee ne farata yeeg sunna yi man na. Loolu képp la, waaye newul na dafay yàq sa julli, waaye boo ko mënee bàyyi nag nga bàyyi ko, loolu moo gën. Mel ni li ñu mayoon ci waxtu jeex na. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin. In uridu ila al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.